Mais moom ku jàllagul dex, est-ce que war na ree ku lab?
Ku jàllagul dex.
War na ree ku lab. Moom théâtre fu muy fayee ko moom du ko gis. Loolu xajul ci boppam. Est-ce que xam nga loolu? Loolu xajul ci boppam. Théâtre xaalisam nekkul luy daje, mais dalay topp en vie. Am na ñu xam ne artiste lañ. Dem nañ ba génn àdduna ñuy teral seeni doom. Te ba tey ñun toroxuñu, toroxuñu vraiment.
Li nga nekk nii théâtre, est-ce que du théâtre bi la ko may? Ndax théâtre moo la waral ñu xam la ba nga ñëw fii.
Waaw, parce que xam nga ñoom ñenn ñi dañoo jekki-jekki ngóone gis ma nii, mais xamuñu fu ma jóge. Man xëyuma xëy ñëw ci théâtre quoi, xëy xëy nii rek ñëw ci théâtre, déedéet. Ñëw ci naka la tuddati, ñëw ci télé yi, déedéet.
Ci télé yi.
Caméra bata, xam nga ko?
Caméra.
Caméra bata taa boobu, est-ce que xoola dañ la ko daan tiimale, ñu mel ni ku lay togg.
Bata, waaw, bien sûr. Tiimale ni dëgg la.
Moom laa démarré man. Te man bi may joué aw ma sikkim ba ni ma amee sikkim. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Ma wax la dara, du ma tux, du ma naan, man daal maa ngi si jàmm, sant Yàlla. Du dëgg. Moom nag dañuy xam nga diw yi ñuy diwoo. Xoola chaque jour moo boroom diw bi ñoo yem. Day ngay diw nga leer, diwuloo nga lëndëm.
Dëgg la.
Da ngay xoola jaay diw, jaay diw nga lekk, jaayoo diw doo lekk. Kooku war naa xas kenn.
Te diw bi soppeeku.
Ah déedéet, xam nga tey ma wax la benn affaire tey.
Diw bi day soppeeku.
Bi fa est-ce que xam nga jamono ak bu ma yoroon dëkk bi nii, normalement ni ñuy jàppee jaaykatu drogue noonu la ñu war a jàppee jaaykatu diw. Drogue la. Drogue lan moo tax ñuy dem di jàpp jaaykatu drogue? Parce que dañoo bañ mu dugal ko ci réew mi di yàq xale yi réew mi. Xeesal bi ñuy dugal ci réew mi, ñi koy diwoo amuñu sax 15 ans. Bala ñoo nekk mag. Moo tax hôpital yi foo nar a tëdd, xeesalkat yi tëdd fa. Yan xeesalkat ñoo fay tëdd? Mooy xeesalkat yi nga xam ne dañuy am ñu nekk fii ci biir dëkk bi yor seeni diw jàmb ko. Non di xam nga tey yow di nga jënd original diw, diw boo xam ne diw normal la. Ba pare ma wax la dara, xeesal ñoom moom xeesal bi muy diwoo jaayu leen ko.
Fu mu koy jëlee?
Ah, du leen ko wax.
Fu mu koy jëlee?
Xam nga tey boo gisee xeesalkat bi, xoola xeesalkat bu ci am benn taas dootul jarle.
Man daal xam naa mu ngi si def Gloria ak yooyu quoi.
Dinañ fexe ba ñoom duñu am taas. Yow nag ñàkk am taasam boobu moo lay influencer. Da ngay mel ni keroog ba mbott bëggee doon ñay, dafa dugg naan ne waa ji xoolal ma, mu xool mu ne ko mais
Maanaam yow li nga bëgg a wax, maanaam moom diw yi nga xamante ñoom la ñuy diwoo, ñi nga xamante ñooy jaay xeesal, diw yi ñuy diwoo bokkul ak diw yi ñuy jaay nit ñi.
déedéet, gisoo ko. Xoolal ma wax la dara, diw yi ñuy diwoo, est-ce que xam nga dañ ciy def Gloria?
Gloria mel na mi.
Tam mu sotti Gloria moo tax keroog mu sotti ko ca ceeb ba. Boo ko diwoo nii diwoo, xoola boo diwoo seen diw yi, yaa boo diwoo seen diw yi, xoola
Ngoné, yow ba sa diw defoo si Gloria.
Eh ma dégg
laay laa boo diwoo seen diw yi, xoola defal nii, boo defee nii sa làmmañ day saf sàpp ak suukar. Boo moytuwul loolu, bu guddi jotoon ñu fay làmp yi, nga jël diwam jaawale ko naan ko, danga naan sa jabar bii njar kañ nga ko defar, ndax Gloria bu saf. Li diw goo xam ne dañ ciy def ay Gloria, nga dem ba yow Gloria bi nga tàmm ko bañ jox la ceebu jën, nga jël Gloria def ko fa. Waxal rek, yaa ngi dégg ñu yow dara ba pare li gën a doon gàcce, xam nga lan la? Ñu dajale sa moroom yépp ñuy togg, nga jël avant-ndaare. Loo mën
jumbo.
Waxal rek, loo mën. Dama lay laaj benn affaire togg yi, ku jël pee? Waxal rek.
Pendo Guissé.
Pendo deuxième, deuxième, troisième.
Mami Cobra, je pense. Ah non, mais.
Mbaxalu mbaari, mbaxalu mbaari, waxal rek.
Baxalu Mbaar dafa mel ne moo jël deuxième xaw ma.
Mbaxal mbaari moo jël troisième.
Cobra trois ah.
Waaw.
Moo jël troisième, xaw ma de moo, en tout cas daal Pendo mooy pee, mbaxal mbaari ak Mami Cobra, ñooñu ñoo am placement yu baax yi.
Mais yow tamit moom, mais moom lu.
Moom waaw, may ma tuuti ma wax la. Xam nga tey jii man waruma wax ak jigéen boo xam ne mënoo togg.
Jumboor yaa ngi gën a tooñ.
Mais lu la wóor ne Mami Ndiaye, lu la wóor ne moom mënul togg.
Yow ñàkk a mën a togg national, ñi gën a tële togg, moom mooy avandaare.
Ah, ñàkk mën togg moo tax mu jox ko kii nu mu tëddee sax, Zal Mbaye.
Déedéet, déggoo ma, ñooñu moo xam nga Sénégal dañoo xamul ni kii mënul togg. Moo tax da koy bu ko joxul ñooñu noonu, ñooñu doole doo xam jigéen lañ, doo xam góor lañ.
Déet waay.
Moom bu ko toggee mu ñaaw di. Xoola bërki démb yow concours national àdduna bi yëpp toog di la seetaan. Sénégal ba Sénégal daj 18 millions Sénégal. Yow nga ñëw jël avant ndaare laas.
Waaw Ngoné.
Mënoo togg.
Waaw Ngoné, Mame Ndiaye na la
Jumbóori
Yow loolu rek xoola loolu gàcce la, bu doon man dootuma génnati.
def?
Xam nga man lan la wax dëgg Yàlla, xam nga diw gi moom wax naa la baaxul.
Waaw, Mame Ndiaye na la def ba xam ne yow sa daal dafa camembert?
Bopp
Man loolu moom jaaxal. Lan moo ko?
non mën a lay mën a sos. Moom kay xam nga lan la, moom affaire boobu mu yëkkati nii nee na moom daf ma ko daan tuuse ci plateau ma koy diwoo.
ba pare ak diw. Yow kay Mame Ndiaye bu la yónnatee diw yi rek dimbali ma rek nga may ma ci crème de visage.
Wallaay du ma yónnee daan.
Ndekete yow sa wax yëpp da ngay commandé ci Mame Ndiaye Savon ba pare.
Waaye déggoo ma kuy fanaanoo yuut.
Waaw, man loolu Ngoné, man loolu moo ma jaaxal.
Man moo ma jaaxal.
Ah
Nekk tey Jimbori lu muy wax yëpp moom day commandé si diw Mame Ndiaye. Nee nañ see diwoo ba lëmu actuellement.
Kon yow kay Mame Ndiaye dangaa bàyyi nag Jimbori moo tax, parce que Jimbori tam Mame Ndiaye li mu wax war na ne dëgg, parce que gënoon nga fay xees ba
wee ah
Waaw, gënoon nga fi xees moom très sérieusement.
pare daal di camembert yi mu wax ci Jimbori
Waaw, fan nga
ah
tamit.
xamee?
Jimbori fan nga summi say daal ba Mame Ndiaye
C'est des questions qui doivent se poser aussi.
déet, man kay samay dàll la ngi nii, man néegu dàll sax laa yor. Man dàll xoola dàll ngay gis nii bi baa xoola man.
Ngoné dañoo toog Jimbori si mu daal sànq may bëgg ree, bëgg naa ree mais mënuma ree ndax li ma
man
Déet, man kay dàll
ree.
yow daal ak potu crème de visage bi Mame Ndiaye Savon yëkkati ne lii laa lay jaay.
yaa ngi nii te ma koo teg ci kaw fii boo ngeen gis ko. Da man kay dàll yaa ngi nii, dàll yu bees tax laay sol.
Mais nag parlons sérieusement, xam nga.
Bañ na ko ba xoola bañ naa ko ba nga xam ni vraiment dama am ay sponsor bitig yoo xam ni ñoo may solal dàll.
Ñoo lay dëgg la.
Buñ ma joxee dàll tey léeg-léeg benn yoon laa koy sol sax maye ko.
Dëgg la wallaahi, mën naa ko seet.
Du dëgg. Léegi moom xoola sos, xam nga mën a sos ak mën a lay ak fu ngeen di xamee ni kii du waxkatu dëgg. Mooy mu naan ma sa fond bu gudd ak sa dàll yu camembert, yaa ngi dégg. Xam nga yooyu xoola marketing.
Te nee na say mbokk conseil nañ la nga génn ci moom.
Man samay mbokk man déedéet, xam nga man kooku téesantewu ma ak moom.
Waaw, say mbokk.
Mais man xam nga lan laa bëgg.
Vraiment.
Non, sa jigéen la sax.
Xoola xam nga lan laa bëgg, mu fexee mën a togg. Fexee mën a togg. Munul togg dara, munu ko dara. Keroog yow boo deel seet rek yow ñu jox la cin ngay fecc, sa robb di direeku, robb bi mel ni resu xaj, fu ne mu fay fecc ŋàlleeku fa di wax di tiim cin li di yuut, yaa ngi dégg, jël gëlër yaa ne ko si ngaax, yaa ngi dégg. Amul kooku ay waxam de beneen wax la quoi. Yéen cant gi munoo wax ba mu togg, bu toggee musiba am di.
Mais nag.
Moo tax mu woo ñooñ. Jigéen bu nee lëng yaakaar góor cim togg, jigéen boobu nañ ko xool.
Nañ ko xoolaat.
Ndékki munu ko defar, ndékki lu mag na nekk ba mën a defar ndékki, mën a togg.
Ah, loolu nag Moussa
Mais
Doog maa man doog
Faye moom
nag parlons sérieusement, xam nga tey exemple bu ñu suñu émission Top Cas du émission boo xamante ne dañuy juger des fois personnellement ci nit ki,
fan.
ci valeur nit ki.
mais si ay si maanaam dañuy wax ci li nga xamante ne aussi mooy fait yi nga xamante actuellement moom la ñuy gis, moom la ñuy nemmeeku, ci loolu la ñuy wax Ngoné. Et que je pense que Jimbori nit la koo xamante ne nii très sérieusement, loo ko mën a bañ bañ bañ, waxal ko ne clairement que réglé na fi lu bëri. Xam nga dama dégg un jour mu ne réglé na fi ay sëy yu bëri, takk na fi ay sëy yu bëri. Man j'en ai témoin. Jimbori yàgg naa toog régler ay problème bu jàmbur ci loo xamante ne exactement man dama fekkee, ndax maax moom dañoo yàgg fréquente, dañuy nekk à chaque fois.
Bilaay
Mais dama bëgg ñu leeral rek ne émission Top Cas, on juge les faits, mais waxuñu exactement si nit ki, Ngoné.
Ci nit ki, waaw. Waaw, émission Top Cas moom loolu lay wax toujours, ci fee yi lay wax, waaye du dugg ci vie privée nit ki wala dara. Man entre Mame Ndiaye Savon ak Jimbori, man dama ne Mame Ndiaye Jimbori ci boppam warut sax toppanteeg Jimbori, ndax Jimbori nekk na nit koo xam ne tey bu yëkkati woon téléphone am woo Jimbori tey lay xam ne kii xolam dara nekku ci.
Dara nekk ci, wallahi lazim.
Su yëkkati woon téléphone am tey ba woo ko sax di muy def ni di live, bu yëkkati woon téléphone am woo Jimbori tey lay xam ne xolam nekku ci, te tele koy jàpp ba ilaa yow mi diini. Jimbori moo nekk nit koo xam ne moom mënut a gis lii mu weex mu ëlbatiku naan li ñuul na. Te gis nga fii topp ñu fi ne topp kaa ku ci nekk tey jii man am naa samay ayib yoo xam ne bëgguma kenn ku ma ko xamal, muy yow di keneen ak keneen. Tooguñu fi pour wax toujours di vie privée jàmbur, mais dañuy toog pour wax ci li nga xam ne ci les faits, ci xew-xew yi lan moo fa am ak xew-xew yi lan moo fa war ak lan lañ fa war a def ak lan lañ fa warul def.
Mooy les faits, absolument.
Xëy na nag loolu ñu jël wax ko, xëy na daf ci am lu xam ne neexu ko wala dara. Waaye Mame Ndiaye dama lay conseiller ne Jimbori mii na wut sa numéro nga woo ko wala mu woo la, moom sa jigéen, yow jigéenam nga, moom sa càmmiñ nga, parce que boo xoolee yow xuloo bi mu doon xuloo kii sax dangay xam ne xuloo comédie la. Xam nga fii Feeling Dakar crème de visage mosu fee wàcc.
kii du dara, manqué càmmañ. Xam nga Maam Njaay bu amoon càmmañ bu baax du ma tudd. Mais xam nga ku toog jël ko mel ni sëñ Bada Kéemaan, nga xam ni jikkoy lañ set la yor, fu mu jaar xotti. Su doon sama jigéen, xoola sama jigéen yi nekk ci, déglu ma, xoola baal ma tuuti,
Sëñ Bara moom, sëñ Bara li ko Ngoné wax moom ñàkk teg la moom.
Waaw, loolu la.
xoola wuy ma, sama jigéen ñi nekk ci showbiz, woo leen nga laaj leen, ma wax la, du ma la nëbbatu.
Dëgg la.
Amina suma jigéen la, Pendo suma jigéen la. Njoletaal sama jigéen la. Yaa ngi dégg? Xoola, bëri naa si ay jigéen yoo xam ne samay jigéenu bopp lañ. Ndey Géey sama jigéen la. Lu dëgg, ñooñu de am nañ càmmañ, parce que du ma leen seetaan ñu def lu mel nii. Maam Ndiaye càmmañ la manqué. Waaw, bu amoon càmmañ lii muy wallax wallaxi nii mel ni saxu duus.
Non, na jàmm am rek.
saxu Li may benn sëb ci benn cin du ko def. Xam nga, mais lii muy wax nii manqué càmmañ, dafa manqué càmmañ rek. Kii mu jël càmmañ, xoola, mu woo ma téléphone naan ma man la Mara di peuple. Ma ne ko yow kañ nga doon Mara di peuple? Yaa ngi dégg? Mu ne ma maa lay régler. Ma ne ko ah bon? Mu ne waa. Ma ne ko demal nga régler ma. Yaa ngi dégg? Mais damay wax daal, xam nga lu may wax.
Non, rafetul rek.
Moom day showbiz rek, kii day wër di wax rek. Yooyu mu naan moo ma ko jaay ak yaay taawu aar rek. Bu ma dee taawu aar, kon moom na nekk caatu aar rek. Na fexe ba li ma dal kon moom bu mu ko dal rek. Mais na fexe ba am âge bi ma am mu mel nii ni man. Moo tax sànq ma ne la ko jàllagul kii na xool. Parce que rap rap jeeg yii nii, wax dëgg Yàlla, moom na fexe di xees teem di dox rek. Bu teen bi doxatul, kenn dootul jënd.
Dëgg la, acca, mu ngi noonu.
Njaay mi mi ngi dépendre ci teem. Ba pare na nekk ba mën a togg doo ko tontu nit ñi. Man de mun naa joxe dépasse. Wax dëgg Yàlla, yow mënoo togg.
Mame Ndiaye
Yow xoola, seetal concours bi nga jël avant ndaare.
Mame Ndiaye, Jimbori sa càmm
Voilà, dafa rus ba lemu bis boobu. Bis boobu dafa rus ba ma rus. Man mi sama yoon new. Man de sama jigéen bi mu demee pied la jël, pied. Pendo pied la, dafa dagg pied.
Mais xëy na Gloria bu mu set rek moo ko xaw a kii, mais Mame Ndiaye mën
Gloria loo ko jox mu def ko ci. Loo ko jox mu def ko ci.
En tout cas Ngoné, vraiment merci.
C'est que Gloria moo nekk ci xolam, da koo bëgg.
Non,
Gisoo ko muy niroog Gloria?
Kan?
Moom.
Xam nga saabu yi nag day am Gloria.
Ah.
Te xam nga Gloria beeg yooyu nag.
Lépp Gloria la ciy def, léppam Gloria.
Mame Ndiaye xam nga la laa la digal. Bul topp Jimbori mii.
Ah. Déet, man kay maa ko dul topp sax.
Ndax xam naa ne
Déedéet, man sëñ Bada mi mu ci dugal muy jaay bopp bu tal.
Non, non, non,
Moo tax ma dëgg ma téye rek di leen xool. Ñuy lay lay.
En tout cas
Kooku nga xam ni amul kaaw boppam, kaa bu jóg mu dugal ci loxoom. Yaa ngi dégg? Yow dama imaginer sëñ Bada bu dul yëkkati teg audio jàmbur, sëñ Bada lan la? Du dara. Gis naa ko keroog mu naan Feeling Dakar maa fa jëlee Jimbori ma, léegi kenn déglootu ko, dafa xew. Sëñ Bada, dinaa la bàyyi ak Feeling Dakar, amul benn problème, incha Allah.
Acca, mu ngi noonu en tout cas.